Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ay waay, itam dimbali ñu. Bamba Thiam, doo ma dimbali ma am numéro bu ma jël fii rek.
Ndiaye, mën nañu ko jël.
Waaw, jël na. Maa ngi ziar.
Alors tey bu nekk bés bu rëy ci yow, Papa Boy Djiné war a dem bëri ki nga xamante mooy Jacob Baldé, ndax ngeen waajalee combat bi?
Waa, gis nga rek, man xam nga rek bëgguma wax, mais li muy Feeling Dakar sax moo tax ma wax. Mais ñu ngi ñaan Yàlla mi yor ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam te muy lu jik, te muy lu ko jik. Waaw, loolu rek laay wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sant Yàlla rek, jàmm laa paix rek.
Mais kool gi nag, musóor gi nag léegi.
Sa chéri la, ndax yaa sa soxna démb la woon, tey di soog a ñëw. Tey naka ngeen waajee bisu Papa Boy Djiné?
Waaw, xanaa papa di ko ñaanal, di wax waa àdduna yëpp nañ ko ñaanal, ndax ku ne xam ne Ndeye Gueye sëykat la. Kon bisu jëkkëram bi nga xam dafa ko téye ci loxom, di dégg lu ne, di gis lu ne, yal na Yàlla may papa ndam ci barke Serigne Babacar ak Sëñ Fallou Mbacké moom yaakaar. Man fi mu ne moom damay stressé, mënu ma wax sànq papa daanu, waaw.
Sa xel dafa dalu wala?
Non, dal na papa rek. Non, xaw ma kañ la daawul dal, mais bii dal na. Mais Yàlla baax na, dañuy ñaan rek, Yàlla moo yor lépp, yal na ko Yàlla may mu daan, waaw.
Sa diggante ak Ndeye Gueye, ànd bi yàgg na loolu, lan moo seen secret yéen ñaar?
Léegi sama séex la, loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Léegi sama xarit la, sama séex la, sama lépp la. Dañoo yàgg, mu yàgg rafet nag. Looloo tax lu mu xewle bu ma nekkee Sénégal damay ñëw. Xaw ma nag bu ma fi nekk, bu fekkee ma tukki, mais ma nekkee Sénégal fu mu mën nekk naa ko fa fekk, ndax sama séex la.
Mais ñu gëj la gis tamit, lan moo tax loolu?
Waaw, maa ngi woon Italie nag, mais instant yi maa ngi fi moom. Xaw naa fi def ba ma jógee Bercy ba tey maa ngi fi, delluwaatuma, waaw.
Ci yan activité ngay yëngu léegi ba mënatuñ la gis ci wàllu aar?
Waaw, bàyyi aar rek, xam nga xar day weesu moto. Léegi ay mag lañ, dootuñu ay xale, dañoo bàyyi fecc, bàyyi ko suñu rakk yi ñuy doxal lu rafet, ñu kontaan ci. Day bëgg rek xale yi def loo xam ne rek suba xale yi leen buñ leen gisaatee dañuy gën a kontaan, ndax yaakaar naa ñun mag ñi, macha Allah, defuñu fi dara lu ñaaw, du dëgg.
Mais xale yi ci des nii nekk ci aar ba léegi di fecc, ndax yéen a ngi leen di gis ñi ngi def, mi ngi nice.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man maa ngi seetaan xale yëpp, xale yëpp mën a fecc.
Yan activité ngay yëngu léegi ba mënatuñ la gis ci wàllu aar?
Waaw, bàyyi aar rek, xam nga xar day weesu moto. Léegi ay mag lañ, dootuñu ay xale, dañoo bàyyi fecc, bàyyi ko suñu rakk yi ñuy doxal lu rafet, ñu kontaan ci. Day bëgg rek xale yi def loo xam ne rek suba xale yi leen buñ leen gisaatee dañuy gën a kontaan, ndax yaakaar naa ñun mag ñi, macha Allah, defuñu fi dara lu ñaaw, du dëgg.
Mais xale yi ci des nii nekk ci aar ba léegi di fecc, ndax yéen a ngi leen di gis ñi ngi def, mi ngi nice.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man maa ngi seetaan xale yëpp, xale yëpp mën a fecc, te li ñuy fecc dafa rafet. Waaw, may kontaan ci xale yëpp daal, ndax wax dëgg Yàlla jaar nañ suñuy tànk. Waaw, li ñuy def nice na, macha Allah.
Aïda Dada la ñu doon am noonu, moom itamit doomi Ndeye Gueye la. Moom Ndeye Gueye ànd bu yàgg dëgg la, ñoom ñaar démb la woon, tey di soog a ñëw. Dégg nga ko kàddu yi rafet yi nga xamante ni wax na ko ci ki nga xam mooy, mais Ndeye Gueye du ñu mën a rëcc. Gis nañ ko léegi mu toog def blanc, ah, ak photoom ak photo ki nga xamante ni moom mooy jëkkëram di Papa Boy Djiné. Ah, mais dugaat na si biir tunnel yi, dañuy fexe rek ba loxotiwaat ko, jéem a am benn réaction boo xam daf koy wax. Mais dafa ba beneen wàll bi tamit, booy ñooy fa di ambiance, ñoom tamit di waaj, te waxtu dem stade dafay waaj a jot, te buntu kër gaa ngi nii fees tamit ak ay nit. Dañuy dem ñu xool gaa yi. Gis nga lii la ñuy wax ni làmb, làmb dafa rëy. Ñii dañuy ñëw jaay ay mbiib, jaay ay leneen ak leneen, noonu la demee. Mais gaa yaa ngi nii, dañuy jéem a xool nu ñuy waxee ak ñoom rek. Champion, nuyu leen.
Waaw, fay nañ la.
Champion, tey nan ngeen di waajal làmb?
Waaw, ñu ngi waajal làmb yi rek comme ni ñu ko daan waajalee rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam set wicc, mu set guy suñu xol.
Acca, gis ngeen noonu la demee. Ñu ngi ci waañu papa ki Papa Boy Djiné. Ah, gis nga waa koñ bi ñoom itamit ñëpp jóg génn. Ah, mel na ni papa moo leen ko jaral. Yaay booy, ñu ngi lay siyaare.
Yaay, tey naka ngeen di waajee combat bi nga xamante mooy combat Papa Boy Djiné ak Jacob Baldé?
Ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di wax fañ nekk yàlla na leen gënal fi ñu jóge.
Amiin.
Naan jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla. Lu am suñu borom daa gën ci doomu aadama.
Dëgg la.
Xanaa di ñaan Yàlla rek, yàlla na Yàlla ànd ak ñun tey ci barke bi jaay Seydina Muhammad, moom mi nga xam ne mooy joxe ndam te mooy xool ki ko neex mu jox ko ko. Maa ngi koy ñaan yàlla na ko jox sama rakk ji ci barke Seydina Muhammad. Yàlla baax na Yàlla.
Loo bokk ak Papa?
Sama rakk la.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Sama rakk la, sama doom la, man mooy sama taaw. Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Nekkin bi ak Papa?
Sant Yàlla, macha Allah. Lekkul dara bàyyi ñu. Lu mu am bokk na ko ñun. Du def dara te waxuñu. Xanaa di ko ñaanal rek. Li nga xam ne da koo bëgg, Yàlla suturaal ko ci, defal ko ci loo xamante ne dina dem ba diñ teral. Donc ñu ñuy teral, Yàlla suturaal ko, Yàlla na ko Yàlla suturaal daal papa, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Sunu yaay gisuñu ko, gisuñu suñu.
Te gis ngeen li nga xamante ne moom mooy añu regroupement Papa Boy Djiné, tubaar fakàlla, macha Allah. Léegi gis nga ne mu ngi loxo, ñu ngi bokk añ ak champion bu mag boobu di Abdou Diouf ak Aïda Dada, ñoom la ñu bokk ñi jaamu gën a xam.
Ah, ndam lay gën a nooy. Ndey nee naa ko añ bi indil añ bu nooy rek. Gis nga lim indi, yàpp ceeb ak ganaar.
Boo yéen nooyee rek ndam ñëw.
Non, dafa nooy sax, ndam day am.
Bésu rakam. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay sama waa ji.
Champion, tey ñu gis sa rakk Papa Boy Djiné mu xewle. Amaat bés, dëgg malaat bés, di bërewaat tamit ak xale. Tubaar fakàlla, ñoom ñaar ñu doon ñaari mbër yu mën a bëre. Bu mu bañ a am far wala dara, naka nga gisee làmbi Papa Boy Djiné ak Jacob Baldé?
Waaw, Papa moom ku xam kombaam xam ni moom lu ko ñàkk loolu ne mooy ñeme. Waaw, mais làmb ji nag moom ñaax nañ ko, xam nga ni mu daan doxalee, parce que booy Jacob Baldé gis naa ko, xam nga xam naa tamit Papa. Kon combat bi liñ koy ñaanal, xam nga Yàlla may ko ndam, xam nga. Waaw, am na luñ ko ñaax, loolu nag du lu ñuy wax nii quoi, mais daal ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam, waaw.
Ñu gis mu xewle, nga bàyyi sa lépp ñëw, bien vrai que naaj bi tàng na wala sa diggante ak Papa ñu ñëwul ñu.
Waaw, xam nga rek, xam nga comme ni ma rek, ñun ci wàllu lañ nekk te ñun daanaka suñu wàllu wéy na te ñun ñooy seen mag. Kon ñoom bu ñu amee combat yoon la ñun ñu ñëw assister ñaanal ko, xam nga loolu rek lañ mel, li des nag lañ koy bàyyi ak Yàlla, waaw.
Suba Géejawaay jëmaat beneen bés, Balla Gaye 2 Gris Bordeaux.
Waaw, suba moom Balla dañ koy ñaanal rek comme ni wax, Balla moom vraiment ku ko xool xam ni pare na. Waaw, ku ko xool xam ni pare na. Ñoom ñaar am na fuñ jaar, xam nga Yàlla defoon li ci xew lépp, Gris xam na, Balla xam na, Yàlla def na Balla moom mujjee ndam na. Kon ñoom ñaar xamante nañ, mais nag combat bi ñu ngi ñaanal Yàlla Balla Yàlla may ko ndam, loolu la ñu ñaan. Def na Balla moom mujjee ndam na. Kon ñoom ñaar xamante nañ, mais nag combat bi ñu ngi ñaanal Yàlla Balla Yàlla may ko ndam, loolu la ñu ñaan quoi.
Keroog gisuñu la ci open press bi wala?
Non, maa ngi fa, dama xaw a guddee ñëw nag. Yee, ñëw naa, dama xaw a guddee nag. Mën a guy gi ñoo ànd.
Waaw. Géejawaay tam ñu ngi def 100%.
Waaw, Géejawaay ñu ngi ci 100% bi comme ni ma rek, ñun moom xam nga Géejawaay lañ am te ñun moo tax lépp benn na daal, dërëm bi génn daal, waaw. Loolu la quoi.
Su mu nekk dafa bàyyi làmb wala?
Waaw, man moom laa gën a jege, bàyyi làmb daal laa gën a jege, moo tax fi mu toll nii man maa ngi ci yeneen affaire daal, waaw.
Ñu lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf sama waay.
Keroog ci open press bi gisuñu fa doomu ndeyam Lac 2, te yéen ñaar yéen a bokk écurie, am ay coow yoo xamante ni woon nañu naan dañoo am problème ñoom ñaar, loolu la ñu si mën a wax.
Non, ñoom ñaar ñoo ma gën a bokk, ñoom ñaar moom loolu da nga koy laaj Balla Gaye wala nga laaj ko Lac de Guiers, mais ñoom ñoo ma gën a bokk ñoom ñaar, waaw. Mais dama yaakaar ni bu dara amoon kon Balla Gaye du toog di nuyu Lac de Guiers, xam nga, kon boobu xam nga dara amu ko daal, waaw.
Jaajëf grand. Ndiaye, mën nañu ko jël. Aïda, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, maa ngi leen di fay. Ban site la?
Feeling Dakar ak
Ah, Feeling Dakar. Ok.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Di leen delloo ziar.
Tey kii bëre sa chéri la ak yaa sa soxna, démb la woon. Tey di soog a
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.